Ok, am na solo, am na solo. Ban combat nga mujjee bëri avant ngay bàyyi?
Combat guy gi. Non, bàyyiwuma. Ku la wax dama bàyyi?
Ah, bàyyi woo? Damaa gis kuy laajte loolu sax.
Mais ko wax.
Ah, bàyyi woo, mais damaa gis yaa ngi ñëw Sénégal di dellu de. Yaa ngi
Mais xam nga gàllankoor bi, écoute-moi bien, gàllankoor bi li ko waral yëpp mooy suñu waa ji tamit aussi. Xam nga Luc nekkul ni moom moo tëgg sama combat yëpp. Mais ñu amoon nañ loo xamante ni nii ah. Musuñu am découragé ci làmb. Parce que quand bi il était là di la encourager. Booy di la proposer ay combat naan la mais ndax bu nga diw. Mais c'est le seul promoteur boo xamante ni nii daf ne carrément ni ma su ma ku ma bëgg nga bëreel nga bëreeg moom. Personne la ñu toog mu ni ma koo bëgg a bëreel su ma neexee nga bëreeg moom. Bon, si gaan boobu xam nga vraiment again yàlla na ko Yàlla defal sutura.
Amiin, incha Allah rabbi.
Teggi tiis bi ci kawam ci barke alxuraan ba mën a dem ci njabootam yëpp.
Amin, amin, amin.
Vraiment, mais booy lambu chaque jour ñu bëgg ko, bëgg nañ ko ñun lambu rek lañ bëgg, mais jamono yi. Mais jamono lay fay ndax promoteur mun na la fay.
Ah, day na war de.
Non, Promoteur mënu la fay.
Sponsor daa amul. Gaston daal mu ngi wax day ñëwaat, ñu ngi koy ñaanal mu ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Ah, yal na ko Yàlla indi mu ànd ak xéewal tam sponsor yi jàppalewaat leen comme bu njëkk quoi.
Ok, amin, amin. Léegi ma ñëwaat, ma ñëw ak yow tuuti ci Mbour. Nekkoon nga fa nekk ci ginnaaw Bombardier. Te doon Bombardier numéro 2.
Waaw.
Sësoon nag nekkoon point bi sësoon ci moom.
Waaw.
Benn instant nga bàyyi. Dem sa équipe bopp. Auguste.
Non, bi ma bàyyee Dakar laa dem.
Ok, Auguste.
Ah.
Auguste bokkoon na ci ñi nga xamante ne Mbour yaakaaroon nañ leen.
Ah.
Pakala bi mu ñëwee dañuy Yékini bu sotti la.
Ah.
Assurance noonu.
Ah.
Yéen ñëpp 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 tey ji làmb maanaam bu fekkee dafay joxoñ ñi war a nekk champion suba nekkatul ñooñu lay joxoñ. Lan mooy waral loolu?
Yow yaa dee. Xam nga nag làmb comme li gars yi di wax rek. Bon, du aw lay sax li ma lay bëgg a wax nii, mais mun nañ d'accord ci loolu daal. Gis nga làmb 10 nit yu ci génn rek. Boo def ñaari nit ñoo ci war a nekk top plafond wala ñett. Boo xoolee nag ba làmb amee ba léegi. Bon, terewul nag kenn ku nekk yaa ngi doxal sa wàll. Bombardier à un moment donné àndoon parce que tey Bombardier su ma bëggee làmb sax Yàlla ak moom ci la bokk daal. Su ma duggee ci làmb. Bon, làmb mun moo judd fekk su ma mbokk nekk bër tubaabu joor nekk champion. Ñuy dund làmb guddi ak bëccëg. Te jamono yi may nekk xale, jamono yooyu combat Manga tubaabu joor soog la woon. Soog la woon ñun ñii ñëpp jamono yooyu maa ngi daan. Mais dama ni la dañ daan profité bu fekkente ni dañ war a taxani mat pour jàng daara. Dañuy teel a dem taxani ñëw déposer matt bi ci daara bi. Mën a dem déglu ji rajo affaire yooyu noonu quoi pour. Bon, Bombardier moom moo tax a bëgg làmb, moomu ci dugal d'ailleurs. Ndax premier combat am, bon, avant loolu doon nañ dem ci ay mbapat ak yooyu noonu, mais premier combat am arène moom ak benn gaañ bu ñuy wax Cengo ne Cew Cengo. Donc gars yi jóge Dakar ñu ñëw daje bëre bëre bi neex. Bon, moment boobu nag làmb commencé tamit, xam nga jamono yooyu ay Tyson, Moustapha Gueye, bon, affaire yi mu ngi en top quoi. Pour Bombardier ku ñu yàgg àndal la ci làmb. Mais à un moment tamit dem nañ ba nga xamante ni bon, peut-être xam nga fii kenn ku ci nekk rek sa mbir na muy doxee. Bon, mun nga nekk fii sa mbir ni muy doxee nga xeeb na muy doxee nga ni peut-être su ma nekkee fee bon doxin bi dina soppeeku. Bon, après laa jógee ci kër laa jóge rek tàbbi ci kër bi ma jógee ci Bombardier daa dem ci écurie Toubab Dior. Pareil tamit bi ma demee foofu tamit quelque temps ma sentir seen way ci laa ni ah yoon la nag ma samp sama yëfu bopp. Donc après ci laa dem. Bon, yàgg na, bon, nekk naa quelque temps sax ay 2 ans yoo xamante ni j'étais individuel. Bon, su combat boobu jamono yooyu bon règlement taxawagul, neewaguñ ku andiwul licence ci écurie doo.
Dëgg la, dëgg la.
Par la suite laa taxawal benn écurie Mbour mbooloo. Donc vraiment affaire bi tamit neexoon trop.
Nekkoon fa ak Jordan.
Nekkoon fa ak Jordan. Vraiment mu nekk sama boy, nekk suma xarit tamit, vraiment jàpp ci affaire yi. Bon, te moment yooyu xam nga maa ngi xam Luc vraiment moom tamit jàpp ci affaire yi lu mu xam ci promotion. D'ailleurs loolu noonu dama koy bëgg a wax chaque jour, xam naa ne publicité lay doon ci yow sax. Mais 2STV.
2STV, seen première direct bi ñu amee seen matériel yi, mais première direct bi, ils l'ont fait avec moi à Mbour.
Ok.
Loolu bon, loolu histoire peut-être dina indiwaat ba ma toog benn bis 2S ñu indi image yëpp seen direct bi ñu njëkk a essayé seen logistique bu bees boobu, mais c'était avec moi au niveau de Mbour. Keroog maa gaa yëpp añ affaire yooyu vraiment.
Maam Thierno nee na foo nekk, Maam Thierno.
Maam Thierno man.
Maam Thierno bi nee na Bazooka fan nga nekk.
Désolé, maa ngi gis commentaire yi, mais xam nga rek focus suma ci noonu quoi. Mais maa ngi États-Unis, mais bon, voilà.
Ok, c'est waxuma la sax, waxuma la maanaam, waxuma la jóge ci écurie bi dem ci écurie bi, mais comme niñ doon tuddee ñooñu ci làmb. Bombardier nekk fa, est-ce que kon Bombardier tey su bàyyee làmb, maanaam làmb du disparaître Mbour, est-ce que dinañ amati champion Bombardier su bàyyee?
Fi mu toll nii, te xam nga Bombardier presque mu ngi après fin de carrière. Xam nga coïncidence yi dañu tase ñaari yoon. Bon, peut-être comme li ma la waxoon léegi, 10 mbër yu ànd, ñaar lañ ciy gunge wala benn. Bon, peut-être génération yi sorante wuñ lu bari, parce que Bombardier magantewul ak ñun lu bari. Bon, peut-être ñoom Buuba la mag, mais Bombardier man presque rakam la.
Tofo.
Xam nga li ma la tofo. Donc après, bon, ñoom Buuba suñu ay rak la. Bon, c'est vrai que génération yi décalage bi bari, parce que ñun bi ñu bëree balaa muy mat ay 4 ans, 5 ans, booy ñëw nañ commencé toj mbapat, commencé di bëri Jordan, ay Buuba Pakala di dem ay drapeau chef de l'État, affaire yëpp dox. Bon, xam nga nag affaire yi moom vraiment sport yàlla mooy nangu, mais boo yooyu yëpp ay jàmbaar lañ, franchement parler. Mais nag tey jii nekkul ni ñëpp ñoo mën a bëre 100 millions, mais boo yooyu li ma la mënta promesse mooy boo yooyu kenn ku ci nekk, bon, lambu sagu nga ci daal. Même bu fekkee bëre woo ci ay 100 millions, 50 millions. Booy ci ko nekk am nañ ci ay trophée, am nañ ci ay nag. Am nañ ci dara. Bon, c'est-à-dire nag amuñu ci peut-être 100 millions magique bi. Peut-être amuñu 100 millions magique wala 200 millions. Te tey jii lamb ji en général boo compté woon ñi laal 100 millions.
Bariwul.
Mais da ñu néew la quoi. Vraiment, et puis tamit comme li may wax rek, Mbour tamit xam nga ñun dañu xaw a manqué jàppale au niveau de Mbour. Est-ce que xam nga loolu? Risque
Xanaa Mbour amul ay autorité?
Mbour am na ay autorité sax, mais dama ni la li ma lay wax nii yàlla rek moo tax ma la koy wax de, mon frère. Yàlla rek moo tax ma la koy wax nii. Na nga laaj ku dul man. Bombardier bi muy jël ay responsabilités am sax ni moi je vais rester à Mbour. Je veux faire guddi guddi Mbour. Mais y avait la trouille. Gëmoon nañ ko. Mais amoon na tension bu ndaw parce que kenn ku nekk woon nga ko ni ko Bombardier boo bëggee nekk mbër da ngay dem tafu ji sangam. Ba essayé woon na ay taf, essayé woon na sax côtoyer ay nit pour ànd ak ñoom ak yooyu. Mais en réalité am na ñoo xamante ni nii dañ lay renforcer. Dañ lay renforcer ni la bon am na yoo xamante ne nii bon kii la nii rek, mais gëm sa bopp am na solo. Bon, après tamit la ñu def benn fusion bu dëgër, àndandoo, gars yu bëri ñëw jàppale ko vraiment, muy dem tamit di def ay résultats di ñëw Mbour. Donc quoi. Et puis booy tamit moment bi ñu tombel lambu neexatul moment bi ñu. Mais depuis 2012 ba léegi, bëgguma exagérer, man sama dernier combat c'était avec contre Gouye Gui, c'était en 2012 ba tey nii. Mais lambu ay tànki ginnaaw laa ciy gis man personnellement. Bon, c'est vrai que nag du ñàkk léeg-léeg rek ñu wan la benn spectacle bu la neex, bu la rappeler 2005 ba 2007 wala 2007 2008 wala 2009. Moment boobu c'était vraiment lambu. Moment boobu mbër bu la wax ni bëgg naa saison pluie commencé. Mbër bu ci nekk naan la saison bi su ma sañoon mu continue. Promoteurs yi pareil, ñun dañ daan taxaw. Am na mbër yoo xamante ni dañ daan taxaw. Par exemple sama classe gi li ñuy ñàkk a ñàkk a ñàkk a yàgg ci làmb. Ay 24 combats. Te yàgguma ci làmb noonu, xam nga li ma la. Donc moo lay xamal ni la làmb à un moment donné bu ñu taxawalee rek, bu ñu arrêté pour saison, pause saison bi rek, avance yi dañuy commencé dugg, gars yi dañuy jot ay avance pare.
Tabaski ñu bari dañ daan tabaski ak avance.
Loolu laa lay wax nii, mais lii léegi fi mu toll.
Tabaski baa ngi nii ñëw, gars yi mbër yi.
Non, mbër yi dañ daan boole ñaari avance, léegi loolu amatul, mon frère.
Waaw.
Amatul, barke Alxuraan ah.
Ok.
Donc loolu tamit li gën a gàllankoor booy ci la bokk.
Ok, léegi man laaj la, Pakala, est-ce que fii nga ko doon xaar ci làmb? Pakala, est-ce que fi nga ko doon xaar ci làmb gis nga ko?
Non, gis nga gaynde, Yàlla mooy dogal ay mbiram. Gis nga Pakala, gentleman a ngi noonu te jàmbaar la ci làmb. Parce que boo xoolee ni mu commencé làmbam. Mais Pakala, gars yi dañoo wax ne mais kii, est-ce que mbër lay nekk ak yooyu? Mais Yàlla ci dogalam soppi ko. Booy bi def feu et flamme. Buuba assurance pareil. Buuba assurance pareil. Da nga doon wax ni booy bi ndax dina nekk mbër, mais dafa ñëw nekk mbër bu sotti. Yàlla lim ko defal Jordan. Ma xam pareil. Mais ay booy dama laa lay wax nii, mais dama ni la Buuba assurance kenn dàq koo bëre.
Jordan moom
Loolu bëre la. Mais xoolal, léeg-léeg bu daanoo sax, yow après da nga koy xarab quoi, da nga naan mais pourquoi daanoo? Mais ndaanaan mu ngi noonu, ndaanaanu bëre.
Buuba.
Yeah, ndaanaanu bërekat mu ngi noonu.
Jordan, Jordan sa Jordan.
Kooku jinne la, lépp la mën a.
Léegi daa ab arbitre la, day arbitre de.
Non, I mean, xam nga, bon, moo nekk.
Lamb ji amul muur, moo ko arbitré quoi. Arbitre dañoo grève, mu arbitré ko combat.
Rek.
Combat yi amul muur.
Loolu la bàyyiwul bëre, mu ngi ci terrain bi. Et puis bés bu toogee ba war a bàyyi bëre, mais dina ko annoncé parce que tamit am na ay fans. Booy boobu, gars yi bëgg nañ ko parce que combat bu mu def ñaare day wane fula, wane spectacle, def lu neex. Ndaanaanu bërekat la moom tamit, Jordan.
Ok, pour jeexal, Bombardier un an moo ko desee, ñeen nga gis ni ñoom la war a bëreel?
C'est dommage quand même, c'est dommage, ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur, mon frère. C'est dommage nga ñëw ni benn bés. C'est dommage nga ñëw ni nit benn bés da ngay arrêté.
Wallaay.
Te sport individuel la. Gis nga fi mu toll nii, ku ko sentirul, broda, boo mënta daw 5 kilomètres, kenn du la ko wax. Yow personnellement, yow yaa xam ni mënatoo daw 5 kilomètres.
Dëgg la.
Soo mënatul a def sport, kenn du la ko wax. Yow personnellement di nga xam ni ab toto. Mais dama la ne, bon, c'est vrai que ci waa gars yi, bon, xaw ma ban raison moo tax CNG dogal boobu. Mais dama ne pour wax la dëgg, dama ne la sportif individuel ak recommandement yi ñuy laaj, bés boo dem ba aptato, yow di nga xam ne aptato, parce que visite médicale bi ngay def pour représenter dara. Après yow dootul aptati. Xanaa docteur du ñëw xool la rek, nga ni ñumu noonu rek, mu defal la këyit ni la ok, baax na. So man, non, c'est dommage quand même ñu arrêté.
45 ans, 45 ans dafa mel ni àndoo si ni nga waxee ni 45 ans yi àndoo si.
Non, c'est dommage, ànduma ci loolu. C'est pas possible. Nit ci boppam, surtout sport individuel, kenn ku nekk li nga yëg sa yaram. Kenn ku si nekk xam nga li nga yëg ci yaram. Te mais dama lay laaj, lamb ji, ndax gisagum ma mbër mu dee?
Gisaguma ko de, mara day taan.
Mais amul. Mais amul ku dem ba mënatoo ko. Yow personnellement yaay xam ni mënatoo ko. Am na ay ancien mbër nekkoon, am ay palmarès bu baax, def lu rafet. Mais ñoom biñ mënatula bëre, mënatuloo bëre. Kenn ñëwatuñ ci làmb. Comprendre? Donc bon, c'est dommage nag quand même, c'est dommage. C'est dommage arbitre bi, CNG bi dogal li ñu dogal quoi. Voilà, Abdou, c'est hi to salaamaaleykum, c'est salaamaaleykum.
Alaikum.
Salaamaaleykum. Telam na ngeen def? Telam gars yi, na ngeen def?
Déggagul alaf.
Dégg waaye yow xam nga rek. Baye Fall bu ndaw la.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo. Mais ñan nga gis ne ñooy ay adversaire am?
Kan si?
Moom un an ko dese moom, nee naa ko moom defal le tout pour déwén nga bëre deux combats. Suñ la organisé wul, nga organisé sa bopp.
Bombardier, adversaire am bari na. C'était le seul contre tout. Bombardier, Gris Bordeaux am na lu mu ko yoreel. Bombardier am na lu mu yoreel Balla Gaye. Bombardier am na lu mu yoreel le roi des arènes Modou Lo tey. Mais Bombardier lambam, Bombardier mën na may booy sens, mën na may booy ñaas. Mën na may yeneen booy sens. Bombardier waay raflewul adversaire.
Ah oui.
C'est dommage quand même bi ko bi gars yi ne heure bii boo fi tolloo dootoo bëre. C'est dommage quand même. Mais na war na bëre waat.
Bazooka de neen nañ ko yokkal ba mu am 63 ans.
Non mais je te jure, non mais am na, mais yow fii am na ay sportifs professionnels yu ma xam, mais ils ont plus de 50 ans. Mais ñu ngi leen di tëggal ñuy xeex ba léegi. Billahi, bon, loolu ki ko man mën na ko. Mais la do it, bàyyi ko mu def. Ki ko mën bu ko mënee, mais bàyyi ko mu def, mon frère.
Ah oui.
Boy, Bombardier xanaa Bombardier bu même soo entraîné wul, bu taxawee sax, bu la nee doo ma def dara, doo ko def dara ba tey nii ba démb.
Dëgg la.
Malgré âge, malgré diis, ça n'a rien à voir avec nit ki li mu am ak li mu gëm. Bombardier ba keroog waay ba ca kanam a kanam fu ngeen jàppante mu bës sa loxo nga sut. Non, kooku booy dañ ko waroon bàyyi mu dajawaat ak gars yi. Bombardier war naa bëreeg Balla Gaye. Pour Balla Gaye wax ni woy dama feebaroon ñëwaat naa, xam nga loolu lay wax. Mais Bombardier war naa bëreeg moom carrément. Ñu xool. Modou Lo, roi des arènes am. Gagné na roi des arènes, mais Bombardier da ko daan. Gis nga bëre ba nam def. Bëre moo feeñ, technique, njàmbaarte, condition physique, te loolu yàggul.
Dëgg la de, yàggul de.
Ñoom ñu dépensé énergie bëre, amul tricher combat boobu. Combat boobu feu la woon, feu Bombardier ak Modou Lo. Feu, feu, lu rafet la ñu def. Ñëpp kontaan. Ñooñu rafetoon nañ nga tollanti leen tey wala suba.
Waaw, waroon nañoo laale waat.
Gris Bordeaux dafa daanoon Bombardier long time ago, bu yàgg.
2007, waaw.
Mais ku la wax Bombardier loolu noonu bu ko bàyyiwaale bëri dina am lu ko neex.
Non, warul bàyyi loolu moom, waru ko bàyyi waale. Surtout Bombardier ñaari combat sax la warul bàyyi waale, même bu mayul ñee revanche, ñee buñ parewul pour bëre.
Non.
Tapha Tine dafa bëre Bombardier mu am nu mu demee, mu bëre Gris Bordeaux mu am nu mu demee. Na organiser ñaari combat yooyu déwén ñu bëre.
Non, dañu war a bëree moom.
Ah oui.
Désolé, mais ñu ngi ñaan Yàlla bu baax daal làmb jëlaat ay tànkam, xam nga li ma la neexaat, xam nga. Gaa yi gis seen bopp vraiment, lambu kii la Sénégal quoi, dafa bokk. Lamb dafa bokk ci Sénégal.
Macha Allah.
Dafa bokk ci Sénégal, donc yal na Yàlla def affaire bi ñëwaat.
Amin, incha Allahu rabbi. Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, donc li may tàggatoo du bëri, maa ngi encouragé waat ñëpp. Di ñaan Sénégal, yal nañu Yàlla defal jàmm. Di ñaan adduna bi yëpp, yàlla na ci jàmm. Lii ñuy ragal, Yàlla pour Yàlla musal ci barke Alxuraan.
Amin, incha Allahu rabbi.
Donc vraiment, bon, maa ngi kontaan trop. Te xam nga nag fi ma nekk Amérique, dama fekk ay ñoo xamante ne nii suma ay nit lañ, vraiment vraiment. Ñoom bi ma ñëwee ñoo ma dalal, xam nga. Teg ma ci yoon ba ma jaar ci yoon bu baax daal. Mouhamad am, xam nga, ñoom ñoo lam ñoom Lamine. Vraiment ay nit lañ yoo xamante ne nii mënu ma leen fàtte. Donc voilà quoi. Et puis di ñaan daal lamb ji commencé ba suñu nit ñi nga xamante ni ñoo ci nekk ñu gën cee jot ci barke Alxuraan.
Amin, incha Allahu rabbi.
Voilà, et puis ñaanal waa Sénégal yëpp, ñaanal ñu gën a dal, ñaanal ñu gën a dal, gën a wormaalante, parce que worma moom ci la Yàlla def xéwal daal. Nañu wormaalante, sàngante sutura, wàññi yu ñaaw yi. Ñaaw amul solo daal. Yal nañu Yàlla musal lu ñaaw ci barke Alxuraan. Yal nañu Yàlla dolli sutura, sàmm ci barke Alxuraan.
Amin yaa rabbal alamin.
Kontaan naa ci yow nag, liggéey bu rafet ngay def, mon frère.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Ñëpp naaw lañ la, ñëpp respecté nañ la, frère.
Jaajëf.
Jaajëf.
Léegi jaajëf, jaajëf.